Wa sallallahu wa sallama ala alfatixi alxaatimi sayyidina Muhammadin nasiri alhaadi ila siratillahi almustaqim wa ala alihi xaqa qadrihi wa miqdaarihi alazim. Mbokki jullit yu tedd yi nekk ci gox yu fasantikoo yi ci réew mi ak ci bitim réew, tànn leer ak jamono di ko leerloo rajo télévision bu Walfadjri. Yéen ñëpp rek maa ngi leen di wax asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Di del siwaat ci kartanal Yàlla di sof ak yow li ma sosoon ak yow démb ci waxtu wi ci wàllu noddu. Waxoon naa la ngëneel ya ca nekk. Dama lay wax tey nag, yow mi dégg kuy noddu nga di ko toppandoor, ngëneel yu rëy yi nga am. Dana yell ci képp ku dégg kuy noddu, lu mu wax rek nga wax ko. Bu ne allahu akbar nga ne allahu akbar. Bu ne ashhadu an laa ilaha illallah nga wax ashhadu an laa ilaha illallah. Waaye nag bu ne hayya ala salaati, hayya alal falaahi, yooye moom da nga koy remplacer laa xawla wala quwwata illa billahi. Bu la neexee nga xem ci tamit laa xawla wala quwwata rek. Loolu ngay wax ñeenti yoon mu remplacer hayya ala salaati, hayya alal falaahi ñeenti yoonam ya. Yonentu bi sallallahu alayhi wa sallama mu ne su fekkee noddeeg suba la, su waaji ne assalaatu xayrun mina nawmi, yow da nga koy remplacer ne ko saddaqta wa bararta. Xadis bi Abi Saïd al Xudri mooy wax mu ne anna nabiya sallallahu alayhi wa sallam qaala ida samictumu nidaa faqulu misla ma yaqulu al muaddinu. Buxaari yu Muslim, muttafaqun alayhi la. Ñoom ñaar ñëpp ñoo bokk dëppoo ci hadis boobu. Mu yonentu bi ne bu ngeen déggatee noddukat bi di noddu, lu muy wax wax leen ko. Boroom xam-xam ya nag gën a farañ fànce ba ne nag lu mu wax nga wax ko, lu dul hayya ala salaate, hayya alal falaahi, yooye moom da nga koy remplacer laa hawla wala quwwata ñeenti yoon. Ñi wax loolu ñi ngi ko sukkandikoo ci hadisu Ibnu Omar bi. Hadisu Ibnu Omar anna nabi sallallahu alayhi wa sallam qaala ida qaala al muaddinu allahu akbar, allahu akbar, fa qaala ahadukum allahu akbar, allahu akbar, summa qaala ashhadu an laa ilaha illa allahu, qaala ashhadu an laa ilaha illa allahu, summa qaala ashhadu anna muhammadan rasulullahi, qaala ashhadu anna muhammadan rasulullahi, summa qaala hayya ala salaati, qaala laa hawla wala quwwata illa billah, summa qaala hayya ala falaahi, qaala laa hawla wala quwwata illa billah, summa qaala allahu akbar, allahu akbar, qaala allahu akbar, allahu akbar, summa qaala laa ilaha illa allahu, qaala laa ilaha illa allah. Ko wax lii yonentu neen daxalal janna. Muslim, Abu Daawuda ñoo indi hadis boobu. Kon boo jëlee hadisu Buxaari yoog Muslim, dafa tinki rek ne bu noddukat bi noddu lu mu waxati wax leen ko. Hadisu Ibnu Omar bi ñëw nag tënk ne bu heggee ci hayya ala salaati moom da nga koy remplacer laa hawla wala quwwata illa billah, nga wax ko ñeenti yoon, mu remplacer hayya ala salaati hayya ala falaahi ñeenti yoonam ya. Ku ko wax Yàlla jéggal la say bàkkaar. Ku Yàlla jéggal say bàkkaar nga set, ku set bu ëllëgee danga dem aljana. Moo tax foo déggati nit kuy noddu, bu la fekkee ngay téléphoné, coupeel téléphone bi wax ak waaja. Dégg nga kàddu Yàlla jug na, te moom nag ya'lu wala yu'la alayhi, moo war a kawe lépp, dara waru koo kawe. Su la fekkee nga doon waxtaan, noppil, ngay wax la noddukat ba di wax. Bu la fekkee nga nekk ci place boo xam ne soxlawoo sa bopp, mel ni ci toilette, waxal la muy wax. Bu la fekkee foofa nag ci toilette yeeg yu mel noona nag ngay sangu mbaa nga soxla sa bopp nag, la muy wax doo ko mën a wax, waaye mën ngaa bàyyi boo génnee nga wax la mu doon wax. Boo demee ci Xalil mu ne nag bu la neexee waaj a commencé noddu rek Au lieu que ngay wax la muy wax, yow nga far jiitu ko, pare ko, jiitu ko ca noddu ga, yaa ko raw. Bu la neexee nga bàyyi ba mu pare, nga wax fam jaar, nga jaar fa. Waaye nag wax naa la, laa hawla wala quwwata ji ngay remplacer. Su la neexee mu tàmbali, yow nga tàmbali ba romb ko, waaye bul fàtte laa hawla wala quwwata jak illa billahi ci palaasu hayya ala salaateeg hayya alal falaahi. Bu la neexee mu noddu ba pare tamit nga door a topp noor lam doon yëpp mën na. Kon noddangoog moo tax sax na ci Buxaari yoog Muslim ci hadis Abil Musa al Ashari anna rasulullah sallallahu alayhi wa sallam qaala: laa hawla wala quwwata illa billah kanzun min kunuusil janna. Yonent bi nee na laa hawla wala quwwata ndàmbu la ci ndàmbi aljanna yi, lu xam doole la, lu xam doole la ci dàq musiba, lu xam doole la ci dàq ay nattu, lu xam doole la ci dàq ay jafe-jafe, lu xam doole la ci dàq koo xam ne dafa faral di bëri lu muy yàqule. Su bëree di wax laa hawla wala quwwata illa billah 100 yoon ci suba gi, 100 yoon ci ngoon gi, saxoo ko, Yàlla mën na koo dimbale ci yàquleeg musiba yeeg balaa yeeg nattu yu bëree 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 bëri. Kon nag yow mi déglu ku nodd toppandooral, moo xam biñ koy dégg yaa ngi laab, moo xam da ngaa tojle, moo xam da nga yore janaba, moo xam da nga yore reegal, moo xam xale nga wala mag nga, li leen lépp du tere soo déggee kay noddu la muy wax, wax ko, donte yaa ngi ci xaal yi yëpp yàqu dara. La ñuy bañ daal, bu la fekkee nga wéet ak sa soxna, kii noddu nag doo ko mën a toppandoor, xanaa nga dem ba pare. Bu la fekkee nga nekk ci toilette di sangu mbaa nga soxla sa bopp, doo ko mën a toppandoor, ndax foofa kenn du fa tudd turu Yàlla. Waaye boo paree nag mën nga koo toppandoor. Su ko defee, bu la fekkee ci julleeg farata wala naafila, Shaafi'i yu ak mbooloo xam ma ne na doo ko toppandoor. Waaye nag soo demee ba julleeg farata ga jeex mbaa naafila ga, nga toppandoor ko. Boo demee ci téere bu ñu tuddee Mughni, téere bu mag la, Ibnu Qudaama moo ko liggéey. Mu ne ku dugg ci jàkka dégg aji noddu ji, sopp nañ nga muñandiku ko ba noddu ga pare. Su paree nag nga wax lam doon wax lépp, ndax nga mën a boole ñaari ngëneel, nga mën a boole ngëneelal déglu noddu gi ca fañ koy wootee ak ngëneelal wax gi nga ko wax. Su paree nag nga door a dugg ca julli ga. Moo tax boo ñëwee fekk ñuy noddu, xaaral ba noddukat ba daane, nga wax lam wax. Bu paree nga door a kàbbaar julli, ndax nga mën a am ñaari ngëneel yépp. Waaye boo ñëwee muy noddu rek nga tëb julli, yàqul dara, waaye ngëneelal toppandoor noddu ga dana la ko yàqal. Moo tax loolu kon gënut. Toppandooral ba pare rek nga door a taxawal julli. Kii noddu nag, bu demee ba noddu ba noddu ga pare, bëgg nañ moom ci boppam ak kuy déglu noddu ga nañu julli ci sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, ñaan Yàlla def yonantu bi muy suñu wasila. Xadis bi Abdullah ibnu Omar a ko wax, mu ne annahu sami'a rasulallahi sallallahu alayhi wa sallam yaqul: ida sami'tumul mu'adhdhina faqulu misla ma yaqul, thumma sallu alayya, fa innahu man salla alayya salatan sallallahu biha alayya ashran, thumma sallu llaha lil wasilata, fa innaha manzilatun fil janna la tanbaghi illa li abdin min ibadillah, wa arju an akuna ana huwa, faman sa'ala Allah lil wasila xallat lahu shafaati. Muslim. Ibnu Omar mu ne maa dégg ci yonantu bi mu ne bu ngeen déggatee kiy noddu, lu mu wax, wax leen ko. Bu demee ba noddu ga jeex, julli leen ci man ne allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa sallim. Bu la neexee nga defaat geneen siixa moo man ci xeeti salaatu ci yonantu bi. Soo paree na nga ne allahumma rabbi hadihi daawati tamma wa salaati alqaima, aati sayyidana Muhammadin alwasilata walfadila wa darajata rafiata wa ba'athu allahumma maqaman mahmud Alladi wa'adtahu innaka la tuxlifu al-mi'ad. Yonent bi nee na ku dégg aji noddu ji ndi noddu, moom mu noddu ba pare wax lii, wala yow nga koy dégg muy noddu, lu mu wax nga wax ko ba pare nga wax lii, bu yowmal qiyaamee man yonent bi danaa la ramm, te ku yonent bi ramm nga dem aljana. Lii nag jar na nga dem seeti ilimaan bi la gën a jege wala sa ustaas, sa borom xam-xam, mu bindal la ko nga xam ko. Booy jigéen wax ko, waaye wax ko nànk. Booy góor wax ko, wax gi nànk moo gën. Su fekkee boo ko waxee ca kaw tamit da nga fàttali ki dend ak yow, loolu tamit mu gën a bëreetu yool ba, te fekk mu wóoral la ne da nga ciy mucc ci ngistal, waxoo ko ngir ngistal. Kon ku déggati kuy noddu noppil. Boroom xam-xam yi ne nañ bokk na ci dem bay dee doo mën a wax, doo mën a bàttali dara. Ñu ne moom de pourtant léegi la dee na de, waaye ba deful benn testament. Bokk na ci li koy xeñe nga dégg noddukat bi di noddu ngay waxtaan di continuer. Dana waral sukkuraatul mawti bu tiis, dana waral dee te doo wax soxla. Kon noddangoog ahadis yi nga xam ne tamit tabaarakallaahu wàcc na ci. Bu la neexee tamit gannaaw bi noddukat bi daanee nga julli ci yonent bi, def salaatu ibrahimiya ga yonent bi jàngaloon saxaaba yi ci allahumma salli ala muhammadin wa ala ali muhammadin kama sallayta ala ibrahim innaka hamidul majid. Allahumma barik ala muhammadin wa ala ali muhammadin kama barakta ala ibrahim innaka hamidul majid. Salaatu ibrahima nag riwaayaat yu bëri ma nga ca, waaye yu ci bëri dafa bëri ay wuute. Bii ma wax la benn riwaaya la ca riwaayaatam ya. Soo mokkaloon bu wuuteeg bi ma wax tamit, xamal ne bii ma wax tamit wér na. Ba nga mokkal te mu wuuteeg bii tamit wér na. Bii Muslima ko andi ak imaam Ahmad. Bëgg nañ ñaan yow mi may déglu, bu noddukat bi daanee tee nga jullu ci yonantu bi, wax allahumma rabbi haadi daawati taama ba pare. Waaye boo ko mënee bala ñoo taxawal liqaam, moo xam yaa koy taxawal, moo xam keneen a koy taxawal, ñaanal ci diggante bi. Bokk na ci waxtu yi nga xam ne ku fa ñaan Yàlla dana ko nangu. Ndax kat booy ñaan da ngaa war a nattale waxtu nangu ñaan. Yonentu Yàlla Yaquba ba doomam ya defee lañ def ca seen doomu baay ba di yonentu Yàlla Yusufa, ñu ñëw nag ne ko li ñuy def reconnaître nañ ko, dañoo bëgg nga jéggalul ñu Yàlla. Dafa ne leen sawfa astaghfiru lakum rabbi. Booba ma ngi doon dàkk waxtu nangu ñaan, te mooy guddeeg alxames ak guddeeg altine. Xaara ba guddi gi sori ca juróom-benneeli xaaj bu mujj ba mu ñaan fa, muy waxtu njël. Loolu la doon xaar, moo tax bañ ko waxee rek ñaanu ca saasa. Kon waxtu nangu ñaan dafa bëri. Waxtu nangu ñaan bokk na ci bu yilimaan bi xutba, xutba ga xaaj mu def pause toog, diggante booba loo fa ñaan ci baax Yàlla day nangu. Waxtu nangu ñaan bisu àjjuma diggante tàkkusaan ak timis. Yonentoo ko wax de, am na ca waxtu woo xam ne lu fa nit ñaan bala fetal la. Cheikh na Tijaani Sërif di wax na nag yéen sama taalibe ñaan loohuma leen fa, dem leen rek ngeen nekk ci xadratul jumaa di tudd Yàlla. Ndax kat yonentu bi nee na képp koo xamee na nii tudd Yàlla moo ko soxlawoo ba walis ñaanut Yàlla, Yàlla dana ko jox lu gën ña koy ñaan. Su boobaa nag kon yéen bu ngeen fa nekkoon di ñaan, man ngeen a ñaan li ngeen bëgg te baaxut ci yéen. Kon tudd leen Yàlla rek, su boobaa Yàlla mi xam li gën ci yéen moo leen di defal la gën, donte ñaanu leen ko ko. Loola bokk na ca sekkareeb xadratul juma. Ñi noddu tamit, noddukat ba daane avant ñiy liqaam nga ñaan fa, boo xamee fañ koy jaaree bala fetal la. Kon ab jullit war naa nattale waxtu nangu ñaan. Nga jàkkaarloog sa waajur wu jigéen mbaa wu góor, sa bët ya tegee ca xar-xaramam ba, nga xool ko bëtab yërmandeeg wekk ko fonk ko, nga ñaan fa loo ñaan Yàlla nangu. Sa bët bi tegee kaabatal musarrafa, loo fa ñaan Yàlla nangu ko. Sa bët bi tege ci kaamilab Yàlla bi nga di ko xool, loo fa ñaan Yàlla nangu ko. Sa bët bi tege ci borom xam-xam buy jëfee lam xam, su boobaa tamit nga ñaan fa, loo fa ñaan Yàlla nangu ko. Kon Yàlla am na ay waxtu yu bonni yuy huppu.
Waay waay nañuy fuuglu bonnik Yàlla ca waxtu yooya ak ca place yooya ak ca jamono yooya. Kon diggante nodd ak liqaam waxtu nanguk ñaan la, place ab nanguk ñaan la. Anas ibnu Malik mooy wax ne Yonentu bi sallallahu alayhi wa sallam wax ne laa yaruddu du'a bayna al adhaani wal iqaamati. Abu Daawud ak Nasaayi ñoo solo hadis boobu. Tirmisi yi wax na ca beneen riwaaya ne Yonentu nee na sallallahu alayhi wa sallam bam ne waxtu diggante nodd ak liqaam kat lu fa nit ñaan Yàlla nangu. Saxaaba yi laaj ko ne ko maada naqulu ya rasulallah? Yonentu bi ne sallullaha al afwa wal afiyata fi dunya wal axirati. Kooku imaamu Tirmisi yu moo ko ca dolli ca riwaayam ba. Waaye su fekkee riwaayatu Nasaayi nga jël ak Abu Daawuda, moom dafa ne rek laa yaruddu du'a bayna al adani wal iqaama. Na Tirmisi yu dolli ca ne ba mu waxee lii, ñi laaj ko ne ko lu ñuy ñaan, mu ne ñaan leen Yàlla jàmm, ñaan leen Yàlla njéggal ci àdduna ak àllaaxira. Àdduna bi ku fi am jàmm am ko àllaaxira, Yàlla jéggal la, sa lépp baax na. Abdullah ibnu Omar ne benn góor ñëw na ci Yonantu bi sallallahu alayhi wa sallam ko yaa rasulallah, innal muaddinina yufaddiluunana. Fa qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam qul kama yaquluuna fa ida intahayta fasal tuuti. Rawaahu imaam Ahmad wa Abu Daawuda. Abdullah ibnu Omar mu ne génn góor moo ñëw ci Yonantu bi ko noddukat yi de gën nañ ñu, na ngay def di wax luñ defut. Ñi ngi nii ñu nag ñoomandoor ay julli, waaye ñoom ña nga ne ñoo noddu ci ñu nodd ñu. Yonantu bi ne waaye waaye maa ngi leen di ñaan, su ngeen bañee ñi gën leen, lu ñu waxati rek wax leen ko. Bu ñuy noddu, lu ñu waxati rek, baat bu ñu wax rek ngeen wax ko. Buñ ne nag hayya ala salaati ngeen laa hawla wala quwwata, ñu ne hayya alal falaahi ngeen ne laa hawla wala quwwata. Su paree nag ñaan leen Yàlla. Kon ku bañ noddukat bi gën la, loo ñaan Yàlla defal la ko insha Allahu. Del ñaan diggante noddu ak liqaam. Yonent bi dana wax ci beneen xadis, Suhayl ibnu Saadin moo koy wax, moo génnee xadis bi. Yonent bi ne isnataani laa taruddaani aw qaala maa taruddaani addu'a wa inda nidaa wa inda al ba'si. Yonent bi nee na ñaara ngi nii seen ak ñaari ñaan a ngi Yàlla du ko delloo: ñaan sa waxtu noddu ak ñaan waxtu wa jàmbaar ya sàppee di xare ngir Yàlla di yàkkali diine Yàlla ji. Foofa lu fa nit ñaan Yàlla nangu ko. Kon nag noddangoog liqaama ngoog, noddu nag dana dagan wenn waxtu nga noddu daane, ma noddu daane, keneen doon noddu daane, waaye na fekk muy waxtu woo xam ne muxtaar ma dafa gudd, lu mel ni tusubaar wala mu mel ni tàkkusaan wala mu mel ni gee wala mu mel ni fajar. Man ngaa noddu rek pare keneen noddu. Bu fajar nag na gàtt. Waaye tamit bu waxtu wa xatee, Cheikh Khalil nee na wajaasa jam'uhum, mën nañoo boole juróom mbaa juróom benn baat ya ànd, ñoom ñëpp ñu bokk yooxoo ndoor di noddu te fekk seen baat ya ànd nag. Loolu dagan na, ñi boolee ndoor ñoom di noddu ci benn jamono. Kon ñi teqali ko, kii noddu ba pare keneen noddu, buñ paree keneen noddu, dagan na. Ñi boolee ñoom ñëpp tamit sumbaloo ca noddu ga baax na, yëpp dagan na. Buy waxtu wu xat nag ñi sumbaloo wala kenn noddu la ñuy bëgg, lu mel ni timis, waaye bu ñu fa nekk bëgg ko maanaam xaajale kii di noddu pare kenn noddu, loobaa waxtu wa dafay dem te muxtaaram timis dafa gàtt, moom muxtaaram suba dafa gàtt moom tamit. Moo tax kon nga koy gis bu àjjuma jotee ndeysaanam dëkk yu bari da nga gis benn noddukat taxaw ca porte bale noddu, keneen ka taxaw ca porte bale, lépp yiw la. Waaye ànd ak loolu lépp nag bidaa la, bidaa la de. Ci jamono yontu bi mosta am, jamonoy Aboubacar mosta am, jamonoy Seydina Omar mosta am, jamonoy Seydina Ousmane sax mosta am. Seydina Ousmane nag moo créé nodd ak ñaareel. Bu àjjuma mosaana jot, yonent bi day ñëw ba ca minbar ba, Bilaal noddu, mu xutba jiite nit ñi. Bi demee nag Madinatu Munawwara bari sancaan, Ousmane bu demee ba nga xamee ne nii lu dere Waxtu jumaa des na waxtu mbaa lu ko jege, mu digle ñi noddu ca pegg dëkk ba. Daanañ ko noddoo sax ci jàkka ja, ca pegg dëkk ba lañ koy noddee, ñu ko tuddee ni daawu zawra. Nit ñi mën a fàttali ko nekkaat tey laa juma di ñay waaj nañ waaj waay te dem ca jàkka ja. Su ñëwee ba ñëpp dajee fa nag, ñu door a nodd, mu door a xutba jiite nit ñi. Kon loolu la Seydina Ousmane dolli xoon. Kon ñun buñ demee ba dolli ñetti noddukat, ñeent, juróom, wala ñu nodd wala ñu dolli mbooloo mu ànd di noddandoor, loolu lépp defee neneen rek la, waaye duhut def leneen, dara nekku ci. Comme nag wax dëgg Yàlla, foo ca dem baar yi bëri nañ, nit ñaa ngay technicien ya di jolli di fecci, seen santeur di way, gox boo dem dégg leen fa. Kon tamit na nodd yu bëri rek nag, nañ fexe ba nodd yi gën a bëri musique bi, nañ fexe ba yëkkatiku nodd yi tamit gën a yëkkatiku baatu musicien ya. Ku tudd noddu sa xel daj liqaam, ndax liqaam rakk la ci noddu. Ñoom ñaar ñëpp comme niñ bokkee nekk rakk ci julli. Moom liqaam nag sunna la bu fade, fuqaawu yi d'accord nañ ci. Moom nag moo gën a foor noddu, ndax moo gën a sës ci julli ga, te julli mu foor mi lu ko gën a sës rek gën a foor. Moo tax ñoom ñaar ñëpp bañ nekkee di sunna, sunnay liqaam moo ëpp doole sunnaay noddu. Sunnaay liqaam tamit moo gën a yaatu, ndax kat noddu lu mbooloo mi bari bari buñ xasee dajee, bu kenn noddee rek doy na. Liqaam nag bu fekkee yow kenn la buy liqaam, yow kenn ay julli li da nga liqaam. Su fekkee da ngaa jiite nit ñi, dañ la liqaamal. Su ko defee tamit nag, bu ngeen di julli par kenn kenn, lu mbooloo ma tasaaroo tasaaroo, kenn ku ne ak sa liqaam ma bopp. Kon noddu lim mën a yóbbuwaale ci géew, liqaam mënu koo yóbbuwaale ci géew. Moom nag liqaam meloom wa mooy saxal màgg ak Yàlla ga ak desal wéet ak Yàlla ga. Ñu di ko defee ci ay baat yoo xam Abdullah ibnu Saydin moom la ko Yàlla xamaloon ci gént, tama waxoon la ko démb ci waxtaan wi. Moom nag baat ya: allahu akbaru, allahu akbaru, ashhadu an laa ilaha illa allahu, ashhadu anna muhammadan rasulullahi, hayya ala salaati, hayya ala salaati, hayya ala falaahi, qad qaamati salaatu, allahu akbaru, allahu akbaru, laa ilaha illallah. Moom léppam dañ koy benn bennal. Léeg-léeg am na riwaayaat yu ñëw ne qad qaamati salaatu mën nañ ko wax benn yoon. Am na riwaayaat yu ñëw ne mën nañ ko wax ñaari yoon. Ñaari yëpp wér na. Boo gisee koy wax ñaari yoon, fam ko teg wér na, hadis am na ca. Boo gisee koy wax benn yoon, fam ko teg wér na, hadis am na ca. Moom nag lim xuteeg liqaam ak noddu, maam xalifa dafa daan wax ne noddu bar, liqaam baru. Allahu akbar ga nekk ca noddu, allahu akbar ngay wax, nga sukkoon ko masko mask ak néeg. Waaye nag buy liqaam da nga koy dàmm wax ne allahu akbaru. Moo tax mu daan wax ne noddu bar, liqaam baru. Bu ko defee nag liqaam man na nga commencé liqaam rek ànd ak lekkoog jug. Bu la neexee nga toog liqaam ba pare door a jug. Bu la neexee nag nga taxaw ba pare door a liqaam. Loola nag moo gën, nga xam ne booy pare rek dafay ngay def takbiratul ihram, ñoom ñaar ñu jonjoo. Loola lépp ay asaar am na ci, ñu jëlee ko ci tabaarakallaahu borom xam-xam yi. Kon liqaama ngoog lu ama am solo la, moom ak noddu, ñoom ñaar ñëpp wax naa la ko seen atte ci shariatul islamiya. Ki nga xam ne tamit dafa liqaam ba pare, foofa la liqaam nga em. Liqaam jërut nga koy def naan a'uuzu billahi mina shaytaan rajim, kenn wax loowul la ko. Liqaam jërut nga def ko ba pare tamit tabaarakallaahu di julli ci yonantu bi. Soo ko defee de ala kulli haal ngaa defee neneen, waaye defoo neneen ba tey nag bidaa la, bokkut ci lu ñu yoonal, waaye du nekk bidaa bu bon boo xam ne day dugal nit safara. Kon liqaama ngoog lu ama am doole la. Ñaar yii nag ma tuddal la, Ñoom ñaar la ñuy préparer julli. Julli mënoo cee dugg mukk lu nga préparer ko gannaaw ak laab. Waxoon naa la ko, bu laajee sangu nga sangu, bu laajee jàpp nga jàpp. Boo ca bàyyee ko nag nga préparer la ko noddu, bu ko place ba laajee, wax naa la ko, bu paree tamit nga door ko préparer liqaam, door a dugg nag ca julli ga. Jullee nga ne la muy rëy ma ca waxoon yépp nag warul ñëpp. Julli bala laa war wér la, na fekk ngay ab jullit. Waaye booy xéeféer, julli warul la, wérul la. Te wala nga tudd baatu seede bi, wéetal Yàlla ba pare, loo mën a defati ci lu baax nag loola door a mën a tegu, ndax sa pas-pas baax na. Bu sa pas-pas baaxul, loo ca fas bu feccee ko. Góor gu tedd ga, tabaarakallaahu, Sëriñ Moussa Ka dafa daan wax ne bala ngaa yëg ne pas-pasa am njariñ rek, nga doon ñaw fàttee fas wëñ ga. Soo xëccee rek li nga toppoon lépp toppaat la. Waaye nag boo fasee wëñ ga rek, boo xëccee fa mu xemoon rek, la nga ñëwoon lépp tegu ca place ba. Kon pas-pas am na solo. Yéeféer nag, comme pas-pasam baaxut, lu mën a def ci lu baax lu dafay yàqu. Lu baax la duñ ko tuddee lu baax. Moo tax kon julli waru ko, wéru ko. Moo tax ku bëgg sa julli war la, wér la, première charte ba na nga gëm Yàlla. Moom la Alquran ne: man amila salihan min zakarin aw untha fekk wa huwa muminun fala nuxiyannahu xayatan tayiba wala najziyannahum ajrahum bi ahsani ma kaanu yaamaluun. Kon dafa ne képp ku jëf-jëf ju baax, moo xam góor nga wala jigéen nga, foofu parité moo fa am. Yàlla moom góor ñeeg jigéen ñi ñoo xem ci yelleef, ñoo xem ci wareef. Du wax mukk ne bu góor jëfee ma defal ko 100, bu jigéen jëfee ma defal ko 50. Déedéet nag, waaye ala kulli haal nag xemuñu. Wala zakaru kal unsa. Waaye nag wareef ak yelleef ñoo ca yem képp. Yàlla nee na ku jëf-jëf ju baax, moo xam góor nga wala jigéen nga, fekk ba nga koy jëf gëm nga Yàlla, danaa la dundal dund gu teey, te mooy dugal aljana, fay la payoor goo xamee ne nii gu kawe kawe la. Beneen aaya ja wax ne: walladina kafaru amaluhum kasarabi baqiatin yaxsibuhu zamaanu maan xatta ida jaahu lam yajidhu shay'an wa wajada Allaha indahu fa waffaahu xisaabahu wallahu sariul xisaab. Mu ne képp koo xamee na nii dangaa nekk kéeféer, weddi Yàlla, di jëf, gas teen ak tabax ay autoroute ak defar ay yoon ak defar ay hôpitaux ak dimbale jullit ñi, lu mën a doon, sa jëf ja dafa mel ni njunux. Boo maree ba seen njunux, boo ko soree ndox lay niru, waaye boo ko jegee da nga xam ne da nga seenoon du ndox de. Sa mar ma nag da ngay gën a mar rek, sa yaakaar tas. Kon la nga doon def yaakaar ne Yàlla dencal na la ko, amut. Kéeféer amul compte ca Yàlla. Soo bëggee xam compte fa Yàlla daal, da ngay wéral sa pas-pas, wéetal Yàlla, gëm yonantoog yonantu bi, gëm yonantoog ña ko jiitu woon, gëm téere yi wàcc, gëm maanaam dee, gëm dekki, gëm dogal, gëm fayak yowmal qiyaama, aljana ak safara ak lañ ëmb. Su boobaa nag boo jullee, sa julli ba nekk compte bu la Yàlla dencal mu jëm àllaaxira. Nga woor, mu dencal la ko ca compte ba. Nga joxe asaka, mu dencal la ko ca compte ba. Nga saraxe, nga jokk bokk, nga dimbale néew ju doole yi. Bu loolu amut du mën a wér. Kon première julli mii li muy foor foor, balaa laa war wér la, na fekk ngay ab jullit. Waaye boo nekkee bi xéeféer, julli waru la, wéru la. Ñaareelu sarta ba balaa jullee mën a wér, na fekk nga laab ci hadas ak ci xabas. Nga defee ko ci ndox. Bu laajee sangu sangul, bu laajee njàpp njàppal. Su fekkee da nga am ngant ci ñaar yi la yépp, xamee nga janaba wala xamee woo janaba waaye amoo ndox, wala xam nga ndox te mënoo ko jëfandikoo te yaa ngi janaba, wala xamee wuloo ko ndax mënoo jàpp, su boobaa man ngaa tiim xéena ca xaj janaba ja, wala nga tiim xéena ca daganal julli ga, dana wér. Moom la Alquran ne: yaa ayyuha alladina amanu ida qumtumu ila salaati faghsilu wujuhakum wa aydiyakum ila almarafiqi wamsaxu bi ruusikum wa arjulakum ila alkaabayni wa in kuntum junuban fattaharu. Kon aaya ji dafay tekki ne kuy julli nga war a laab. Su fa ndox amee ta nga mën koo jëfandikoo, laabeexal ndox. Su fa ndox neexee te mënoo koo jëfandikoo, tiimal. Soo mënee jëfandikoo ndox te ndox amu fi ba tey tamit, tiimal. Moo xam toj mu ndaw nga xamee Lu mel ni lu laajoon jàpp wala toj mu mag nga xamee lu mel ni lu laajoon sangu, yooyu yëpp mën na koo remplacer moom tiim ga. Gis nga ko, aaya ji ci la borom xam-xam yi jëlee ne njàpp toftale ko ni mu toftalooyee dafa war. Loolu la imaamu Saafi yu gëm. Moo tax gis nga Yàlla dafa ne bu ngeen nammee jug jëm ci julli, sëlmu leen, raxas leen seen loxo ya ba ci seen conc ya. Mu ne tamit bu ngeen ca bàyyee ko, masaa leen seen bopp ya, door a wax ne raxas leen tànk. Gis nga ni mu toftalooyee. Te gis nga kon wamsahu bi ruusikum, mu ne wa arjulakum. Arjulakum ji nag dañ koy nasab, xataf ko ci aydiyakum. Su ko defee nag, waaye nag duñ ko am na ñu jàng wa arjulikum, wa arjulikum. Ñu jàng wa arjulikum nag, ñoom dañuy masaa tànk, waaye loola sunna dàq na ko. Tànk kat dañ ko war a raxas, waaye waruñ koo masaa. Yonentu kat mos naa gis saaba ya di raxas seen tànk ya te seen ya ñàkk tooy, mu ne waylun lil aqaab. Ci la gaa yi nag commencé di topp di ko raxas, raxas boo xam ne bu matale matale lay doon. Kon tànk dañ koy raxas, waaye duñ ko masaa. Moo tax ñu jàng nag wa arjulikum, ñoom dañ ne dañ koy masaa, dañ ko xataf ci maanaam bi ruusikum. Ñenn ña ne même buñ ko xatafoon ci sax wa arjulikum, buñ ko ci defoon dafay nekk at fu mu jaawara rek, ngir lim dëkkaale ruusikum moo tax ji jar ko, waaye terewut alaam fi maxali nas bi, mi ngi ci maxalu nas bu la nekk. Loola boo demee ci it boroom xam-xam yi wax nañ ca lu bëri, ndax naxtu mu jaawara ni mu amee ni la xat fu mu jaawara tamit amee. Xataf loo xamee na nii dañ koo war a nasab mbaa ñu rafaa ko, waaye nga jar ko ngir lim dëkkaaleeg. Ndax ni mu amee ci naat ni la amee ci xataf. Yaa ngee dégg nam amee ci naat, hada juxru dabbin xaribin. Xam nga xaribu la woon, pax ma kay mooy ràpp, kon moom lañ ci naanal. Xaribu ji naat la ci maanaam juxru, waaye du naat ci dabb bi. Waaye nag dëkkaale gëm dëkkaaleeg lu ñu jar moo tax nga jar ko. Kooku la ñu tuddee maanaam jarul bu jaawara. Kon yooyu yeneen xatte la, noxaat yi ñoo koy jàngale. Su ko defee kon jullee ngoog ñetteelu sarta ba, julli mënta wér ci lu dul laab ci xabas. Te mooy nga fexe ba teqalikoo li taq sa yaram wi, mbaa mu taq ci sa yére bi, mbaa mu taq ci place bi nga xam ne moom ngay jullee. Moo tax Alquran wax na ko wa siyaabaka fa tahhir. Sunna tamit wax na ko lil mar'atil mustadahati igsili anki damma wa salli. Loolu la Yonent bi waxoon jigéen gu yore deretu jerngel ga, mu ne ko demal nga raxas sa deret ji nga door a mën a julli. Kon faw nga teqali ko di la taq ci sa yaram, mbaa mu taq la ci sa yére, mbaa mu taq la ci sa place bi ngay jullee. Kooku mooy tahaaratul xabas. Kon yii mooy sartaay julli. Bu ñu dëppoowoo ci moom rek julli wér. Ñeenteel ba mooy julli mënta war ci lu du tàbbik waxtu. Loo mën a mën a julli bala ngaa julli tusubaar, xaaral ba waxtu wa jot. Loo mën a mën a julli bala ngaa julli timis, xaaral waxtu wa jot. Loo mën a mën a julli bala ngaa julli suba, xaaral waxtu wa jot. Julli ñaari tur la am: julli waxtu muy ñu koy tudde salaatul adaa, wala julli ca biti waxtu fekk nga am gànt ñu koy tudde salaatul qadaa. Waaye nag asalaatu qablal waxti moom amul ci sharia. Kon nag julli balaa mën a war wér la, na fekk waxtu wa jot. Alquran wax na ko: inna salaata kaanat alal muminina kitaaban mawquta, fa man salla qabla duxulil waxti aada salaata. Lii la fuqaaw yi wax, da ngay baamu julli ga, amagul place. Juróomeeli sarta ba, balaa jullee mën a wér, yow muy julli da ngaa war a jublu xibla. Loolu jublu xibla yow, loolu Alquran wax na ko, bala ngaa julli sa xar-xaram bi jubali ko xibla. Moom la Alquran ne fa walli wajhaka shatral masjidil harami wa haythu ma kuntum fa wallu wujuhakum shatrahu. Moo tax kat waaja nga sunna tamit dëggal na ko, ka doon ñaawal julleem ga, ba mu ñëwee yonent fa ne ko wa iza qumta ila salaati fa asbaxil wudu'a summa staqbilil qiblata. Mu ne ko waay waay, soo nammee dikkal julli, njàppal njàpp lu mat, nga jublu xibla julli, nga taxaw ba mat gannaaw fatiha ko saar, nga rukkoo ba cër ya dal, siggi ne sami Allahu liman hamidah ba cër ya dal, nga door sujjoot ba cër ya dal, toog ba cër ya dal, sujjootaat ba cër ya dal, nga door a jug taxaw. Noonu la ko jàngalee. Kon tuddaale xoot na ci jublu xibla, kon mënta ñàkk ci julli.
Xibla nag dafa bëri ay façon. Xam na koo xam ne xiblaam mooy jàkkaarloo kaabatal musharrafa. Kaaba ga moom bu ci sa bët yi tegee nga jàkkaarloo moom ni le côté boo ko jubloo baax na. Moo tax nit ñi dañ koy wër di ko jublu di ko jullu, xamul fi naan xibla, xibla jaa ngi nii, noo ko jàkkaarloo rek baax na. Kooku xiblatul muwaajaha la ñu ko fuqaaw yi di tuddee. Waaye nag ki nga xam ne tey nekkul ca Kaaba ga, jàkkaarloo wut ak jëmmi Kaaba ga, ma nga Madinatul Munawwara wala mu nekk ci dëkk xàll yi Makka ya, mbaa mu nekk Europe wala mu nekk Asie. Kon nag dafay def ijtihaad wala mu sukkandiku ci ñu am ijtihaad, wan ña ko wan ne ko xibla bi côté bii la toll, côté bii la. Yow boo mënee ijtihaad def ko, soo ko mënul royal ci ko def ku ko man. Loolu moo ca mën a nekk nag. Moo tax yonent bi daan wax sallallahu alayhi wasallam: maa bayna al mashriqi wal maghribi xiblatun, rawaawi Ibnu Maaja. Moo tax foo dem rek seen xibla ba ak seen moromam duñ nekk benn. Am na ñoo xam ne seen xibla ba fañ koy dàkkee maghrib la leen jox sowuwaay, am na ñoo xam ne ca fenkuwaay bala, am na ñoo xam ne nangam. Moo tax léegi day penku ak xibla duñ benn. Penku mooy fenkuwaayu jant rek, dàkk maanaam dàkkuloo ñu fenkuwaayu jant bi, mais xibla la ñu dàkkaloo, kaabatal musharrafa la ñu dàkkaloo. Kon nag na nga koy nattale ak wasila boo mën a am ci wasaa'ili taxari yi nga def ko. Nattale yooye nag bëri na, wasaa'il yooye bokk na ca mahaari bu jàkka yi, rawatina jàkka yi nga xam ne saaba yi ñoo ko rëdd, yii nekk Dimishqa, yii nekk Kuufa, yii nekk Égypte. Loo am am xam-xam, saaba yi la ëpp xam-xam, soo ñëwee royal ca mihrab yooye rek dàkk xibla ba. Yi saaba yi rëddut nag, soo ñëwee fekk ngi taxawal ko mu wuuteeg sa ijtihaad bi nga xam, kon nag bàyyil yooya te nga topp sa ijtihaad. Su dëppoo sawaab nga am ñaari yool, bu dëppoo sa benn, bu dëppoo wut ak sawaab nag nga am benn yool. Yool ba mooy yoolub ijtihaad, waaye njuumte kenn du ci fay kenn. Su fekkee tamit da ngaa wàcc ci place, day am lu ñu tuddee maanaam xiblatu taxyiir. Nga wàcc ab aéroport, xamoo fu penku ba maanaam xibla ba féetewoo, xamoo kenn koo ko laaj. Fuqaaw yi ñaari wax, ñu ne kon tànnal ci ñeenti côté yi benn côté rek nga julli ca, ndax waxay su maa kuntum, dégg nga, foo mën a nekk rek fa sama wajhullah. Loolu la alquran wax suratu Baqara. Su fekkee ne nag téegi beneen riwaaya ba ne ci xalil da ngay tànn côté bii ndeyjoor nga julli jublu fa, càmmooy jublu bii kanam jublu gannaaw. Gannaaw si gi sax boo xamee ku la xamal nga baamuwaat julli ga dana métti nag. Ñenn ngi ne déedéet, tànnal ci ñeenti côté yi benn côté rek nga julli ko jublu ca benn yoon sëlbal jeexal ca. Fa haysuma tuwallu fa samma wajhullah. Loolu su ko defee kon amoo kenn koo laaj daal, defal sa ijtihaad rek nga julli, doo baamooti. Doonte sax ñu ne ngaa julli woon ba pare am ku ñëw wax la ko, dootoo baamooti. Loolu li ëpp ci fuqaaw yi loolu lañ gëm, ñi tegtaloo xadiisu Muaaz ibnu Jabal mi wax ne julli nañu ànd ak yonantu bi ci bisam niir ci am tukki, fañ jublu woon ñu nag yonantu bi sax duutoon xibla, waaye nag bañ paree bam paase julli ga ba lépp pare, léegi nag affaire bi asamaan si tiil ma dem, jant bi fenk, ñu ne ah yow yonantu bi fañ julli woon de dafa wutee xibla. Yonantu bi ne yàlla yëkkati na seen julli ya ba pare, xegg na, ndax julli gu baax, jëf ju baax yàlla fa ko yëkkati. Yëkkati ga sax bokk na ca, mën naa dem ba fàtte loola ko yaa ko defoon waaye fàtte nga ko. Nit ku baax bu defee lu baax mandargaam nanga ko ma mooy mu fàtte ko. Moo tax Muaaz ibnu Jabal na sallaynaa ma'a nabiyyi sallallahu alayhi wa sallam fi yawmi ghaymin fi safarin ila ghayri qiblati falamma qada salaata tajallati shamsu fa qulna ya rasulallah sallaynaa ila ghayri qiblati qaala qad rufiat salaatukum bi haqqiha ila llahi. Kon foofa ñoom baamuwuñ xadis boobu, Tabaraani yu moo ko indi ca Mu'jamul Awsat. Su fekkee ne nag dañ laa solo fekk yaa ngi ci biir julli gi te fa nga jublu newut xibla, ah wëlbatikul rek, ñu ne la mayal ndeyjoor mbaa càmmooy rek nga mayee noona rek, rawatina bi nga xamee li nga dëddu bëriwul. Kon kay mayal ndeyjoor mbaa càmmooy bañ la waaw kay voilà foofu baax na nag, nga continuer julli ga, boo paree tamit dootoo ko baamooti.
Su fekkee tamit da nga nekk ci xare, lu mel ni ku ragal nga ay noon wala nga ragal ay gar, mu wóor la péng ne soo fi nekkee wàcc di julli ci xibla ga, gaynde ya fekk la fa ray la, mbaa noon ya fekk la fa maasale la. Li ëpp ci fuqaaw yi ñu ne na julli rek nam manee, ila ay jihatin shaa, mu waaqifan alal ardi aw raakiban ala daabatihi. Na jullee nam manee rek, moo xam dafa nekk ci kaw suuf, moo xam dafa nekk ci kaw daaba. Képp koo xam ne ngaa ragal lu la lor ci boo jublee xibla, lu la lor mën naa ne moo xam nit la, moo xam mala la, moo xam leneen lu mën a doon. Su boobaa sariya may na la nga julli ca na nga fa nga yaakaar ne boo fa jubloo dara du la lor. Yàlla kat dafa diisalut mbir mi, lu fi diis ñoo ko diisal, waaye Yàlla diisalut ko, yonent bi diisalut ko. Loolu nag li ëpp ci fuqaaw ñu ne moo xam julli ga julleeg farata la, moo xam julli ga julleeg naafila la, ñi tegtaloo aaya ji Alquran wax ne fa in xiftum fa rijaalan aw rukbaanan, ak Alquran aaya ji wax ne fattaqullaa mastata'tum, ragal leen Yàlla kem seen kartan rek. Ak hadisu Rafi mu jëlee ko ca Ibnu Omar, mu ne laaj nañ yonent bi julleeg ragal, mu melal ko, mu wax ne nag su fekkee ragal gi dafa nekk lu tat, julli leen ci liru, moo xam yéen a ngi julli dox wala ngeen julli di taxaw ci seeni ndëggu wala ngeen war, moo xam jubli ngeen xibla, moo xam jubliwu leen xibla. Hadisu Naafi la mu ne annahu su'ila an salaatil xawfi fa wasafaha summa qaala fa in kaana xawfun huwa ashaddu min dhalik sallu rijalan qiyaman ala aqdamihim aw rukbanan mustaqbilil qiblati aw gayri mustaqbiliha. Loolu la hadis bi wax, Naafi wax na ko. Moo tax kon buy Malik nag moom, su fekkee ne da ngeen a sóobu ca julli ga man koo rukkoo wala sujjóot ko, da ngeen a jublu xibla. Su fekkee da ngeen a sóobu ca guerre ba nag moom, foofu moom xiblaab iltiham la, mooy tanjamal, noo def baax na, man ngaa noo jublu rek baax na, noo mën a jullee tamit ngay jullee. Man ngaa galgalab xéeféer deggarti ko jublu ca rukkoo, man ngaa dëgg tëdd ca dënnam ba jublu ca sujjóot, man ngaa jël jaasi ja di ko rendi jublu ca taxawaay ak jàng fatiha, noo manee rek. Waaye noo manee nag boo ko doon jullee ca noona ba ngeen xam ñaari rakkaa ca nu ngeen manee, noonu ya daw ñaari rakkaa ya des da ngeen koy jullee julli gii ñi xam, jàng fatiha ku saar, rukkoo, sujjóot, taaya, sëlmal ci melo yi ñu xam ci julli. Am na ci xibla goo xam ne ci gaal la lay fekk. Tey ku dugg ci gaal wala nga dugg ci otoraay wala nga dugg ci métro bi, waxtu wa jot mu wóor la ne la amoo foo jullee fu dul fii, bala ngaa wàcc dana fekk waxtu wa paase. Dab waxtu nag moo gën, wax dëgg Yàlla, dab barab moo gën tamit dab laab. Su boobaa kon laaj nañ ko yonantu bi, yonantu bi wax sahaaba yi ne ko salli qaa'iman illa an taxafal xarqa. Yonantu bi ne ko jullil nga taxaw lu dul nga ragal lab. Soo ragalee lab nag, haa kon julleexal na nga manee noo ko ragalee hut, moo xam ngay toog, ndax fekkee ne boo taxawee di julli man ngaa neer daanu daanu ci géej gi, kon kat toogal di junj rukkoo ya ca toogaay ba, di junj sujjóot ya ca toogaay ba, mu gën a suufe ndem junj googa nga man. Kooku hadis la, Xaakim moo ko solo, jëlee ko ci Ibnu Omar. Kon képp kuy julli ci géej, ci nekk ci gaal, wala nga nekk ci métro yi, wala nga nekk ci féeri yi, yow daal bu jàppandee jublul xibla, bu jàppandi wut tamit commencement ba jublul xibla. Bu gaal ga wëndeeloo nga mën a wëndeelu ànd ak moom. Su fekkee wëndeelu ko ànd ak moom jàppandi wut, jullil ni nga manee. Diine Yàlla ji dafa jàppandi, addiinu yusrun, loolu la yonent bi wax, lan yughaliba diin ahad illa ghalabahu. Beneen bi mooy julli ci avion. Mbooloo mu bari ci fuqaaw yi ne nañ avion kenn du ci julli, ndax dafa bokk ci sarta bi tax sujjóot wér, ñu defee ko ci suuf mbaalu jokk ci suuf. Te avion bi bu xasee décollé ci diggante asamaan ak suuf la nekk, neexatu ci ñaar yi benn. Waaye nag nu loolu ñi wax noonu, imaamu Maalik ca la bokk ak ngiram ma. Waaye yu mel ni ngir Xanaabiluuna yi, Ahmad ibnu Hanbal, imaamu Shafiyu, imaam Ahmad, ne nañ nit ki mën naa julli ci avion. Dana dagan nit ki julli ci avion, mu jullee ko nam manee rek. Su fekkee avion ba am na place Buñ fa préparé ngir julli, lal leen sajaada yahut ilimaan mu taxaw ca kanam. Bu leen pilote bi ma ne xamal ne fii mooy xibla bi, dàkk leen ko. Su ko mënta xam fu ngeen jublu baax na, yéen ñëpp ngeen mën a ko rukkoo ak sujjóot. Am na ci vol yoo xam ne dafa am jàkka ca biir, muy volu Arabie Saoudi bi, Air Saoudia bi am na jàkka ca biir, nga xam ne bu waxtu jotee ñi bëgg a julli dañuy dem ca jàkka ja julli, ilimaan jiite leen. Te foofa tamit ci biir vol bi dañ leen war fi xibla bi féetewoo. Waaye su fekkee yeneen vol yu bëri, moo xam Air Maroc bi la, moo xam South Africa bi la, moo xam Delta bu Amérique bi la, ak yeneen yu mel noonu, amul jàkka. Bu la fa waxtu wa fekkee ngay bëgg a julli, sées bi nga toog rek ngay toog, ay nga ànd ak njàpp mu sées ba jublu rek jublu ko. Xibla laak fu dul xibla yëpp a ca yam, noonu nga manee nga toog xéene kabaar, jàng fatiha ku saar, junjuru kooba ci sa toogaay bi noona ca baaba. Après nga siggi junjaat sujjóot ba ca toogaay ba, sujjaat ba sujjóot ba nag gën a suufe rukkoo ba. Noonu ngay defee rek ba mu pare. Comme yaa ngi ci tukki, wàññil ñaari rakkaa, ndéem julli tusubaar la mbaa tàkkusaan wala muy gexe. Buy timis matal ko, buy suba kenn du ko wàññi, moom ak timis. Kon julleeg avion ngo ak li ci borom xam-xam yi wax, ñin jàpp ne julli ci avion mënta wér. Malik, imaamu Malik ca la bokk, moo leen jiite. Ñu jàpp ne julli ci avion wér na. Imaamu Shafi, Abu Hanifa, Ahmad ibnu Hanbal moo leen jiite. Iba Dusuqi wax na ko, sujjóot yoo xam ne du lu jokkoo ci suuf, lu mel ni lal boo xam ne dafa aju ci diggante ba, loolu ñëpp a d'accord ne wérut. Waaye nag lu mel ni avion amoo pexe, pexe mooma rek la, ñu ne daal dara nekkut ci. Juróom-benneelu sarta yi tamit, balaa jullee mën a wér day fekk tamit nga suturaal sa awra. Awraay góor jumbax ba ba ci bët oom ya, jigéen nag léppam awra la. Buy war a julli lépp war a nëbbu. Moom la Alquran ne ci suturaal awra: yaa bani aadama xudu zinatakum inda kulli masjidin. Lim na mu ci zinatu bii nag mooy yére buy suturaal sa awra. Waaye boo ne xudu zinatakum nag, jël leen seen ak noos yére yu baax fu mécanicien kon nu ñu def? Kon ngaa bëgg wax ne bu mécanicien bu seen yére yooyu tilimee te fekk laab na, kon duñ dem jàkka di. Loolu njuumte la de. Zinatu ji daal lim ci nam mooy bépp yére bu suturaal awra rek ca góor wala mu suturaal awra ci jigéen. Awraay góor wax naa la ko, li ko rek ci ñu ba bët oom ya. Awraay jigéen léppam awra la ba mooy xar-xaram ba ak cet ténk ya. Kon juróom-benneel, juróom-ñaareelu sarta ba ci julli, balaa jullee mën a wér ngay bàyyi wax. Kuy wax bay wax ak Yàlla kay doy na sëkk nag, waaye du julli di wala ay wax nag, su boobaa julli ga dafay yàqu. Ci njëlbeenu lislaam julli di wax daganoon na, mu jigéen nag aaya ja wàcc ne wa quumu lillahi qaanitiina. Ba aaya ji wàccee ci la wax di julli, julli di wax ci la xaraamee. Moo tax Maalik ne boo jullee nga wax te fekk yaa ko tay, julli ga yàqu na. Boo ko tayut su jootal ko ba'da salaam, ndax da ngaa yokk. Juróom-ñetteelu sarta ba mooy bàyyi jëf ju bëri. Di julli foo toll yaa ngi xokkatu, yaa ngi xasanu, sa téléphone bi di sone nga di ko fay, weccet way yëngatu nga di ko yëngat ak yi ca aju. Jëf ju bëri jooja bokkul ci julli, ndax ku yokku ci julli jëf ju ca bokkul mu bëri rek julli ga yàqu na. Loola bokk na ko tamit lekk wala naan ci biir julli ga dafay yàq julli ga, ndax yëpp ay jëf la yoo xam ne bokkul ci julli ga. Kon jullee ngoog. Xalil nag mi ngi wax ne waaw, bu fekkee dafa lekk mbaa mu naan mu sëlmal, ndax dana jangu? Ñu ne bu ca defee benn te fekk tayut ko, mën nañ ko sujjóotal ba'da salaam. Boo demee ci Cheikh Xalil dana la indi loola rëxooni yu, wala nga dem ci bu sooqi yu beeg yi ca aju yooyu yëpp dana ci indi diggante lekk ak naan te fekk tayoo ko luy xatte ba. Kon nag jullee ngoog ak liñ koy préparé le. Boo ma toppee suba ci waxtu wi ma sof ak yow ba tey li ma sosoon ak yow rek ci julli, du ma ko bàyyee gum de, ndax julli mooy loo xam ne bu baaxee lépp baax, donte am na lu bon, su bonee lépp bon, donte am na lu baax. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.